Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, ni ñu koy defee bés bu nekk ci waxtu yi. Soir d'info tey jii ñu am mbégte dalal ci El Hadji Malick Ka. El Hadji Malick Ka mooy président de l'Association des jeunes éleveurs du Sénégal. El Hadji Malick, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Télévision Futurs Médias, am mbégte également ci wuy si gi ñu wuy si.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay fay di nuy am mbégte teewaat groupe Futurs Médias, di leen nuy, di nuy seen personnel bi, di leen jóg seen wàccuwaay.
Jërëjëf. Sa teewaay fii bari na lu ñu war a waxtaane, li ci ëpp jëm ci wàllu càmm, mais bala ñuy sori, ñi ngi ci tabaski gi, 2 fan moo des suñu digg ak bés boobu. Ku ko wax xer dem ci xarum tabaski. Ñu bëgg a ànd ak yow waxtaanandoo. Laaj bu njëkk bi mooy situation actuelle marché bi ci wàllu xar. Tey boo ko doon xayma, looñ ci mën a wax?
Li ma la si mën a yokkal, jàpp naa li ma waxoon fii bi passé, loolu la, loolu moo loolu lay ko confirmé waat. Parce que waxoon naa bu soobee borom xar yi dina am, te bu soobee Yàlla dina bari. Te loolu gis nañ ko. Loolu weddi gis bokku si. Boo gisee tey point de vente yu bari, lu mel na Foirail, lu mel na Liberté 6, lu mel na Deux Voies ak lu mu tudd foire bi, jàpp naa li ma waxoon yëpp loolu am na.
Xar yi, dégg nañu kilifa yi seen yéene moo nekkoon ñu bañ a dem bitim réew di indi ay xar di dugal ci réew mi. Dañoo bëgg ñu góorgóorlu ba li waa réew mi di soxla ci xar di jugee ci réew mi. Nee nga xar yi bari na ci daral yi. Xar yi ndax ci réew mi lañu jugee wala ndax am na yu jugee bitim réew? Ci information yi ngeen.
Bari na li xam ne yow xam nga lu fi bari, dama ko wax ci plateau bi fii de aussi, li ma waxoon yëpp loolu moo am. Parce que boo buggee passé détail affaire xar tabaski dina am wala du am, da ngay yokk xar yu jigéen yi ñoom ñu, parce que boo yokkoon tey ay 1 million wala 2 millions wala 500 000 xar yu jigéen, ñoom dinañu jur lu mat 400 xar yu góor. Boobaa da ngay dépassé affaire xar dina manqué, dootul manqué. Kon chaque année da ngay dégg tiitalaat yi ñu ne ay xar dina manqué nangam nangam de, xam ne li ñuy wax rek ay aste fóolu, dara amu ci.
Léegi ma ñëwaat, sama laaj bi mooy ne nga ma xar bari na ci daral yi.
Am na ci daral bi.
Ndax xar yi réew mi la wala ndax dañoo importer ay xar?
Am na yi nga xam ne yu nekk fii national, am na yu jógee international. Kon jàpp naa jur Sénégal bu ñu gënee góorgóorlu tuuti rek, jàpp naa jaral ñu ngi jéggaane si yeneen pays, fii rek mën na jur Sénégal dina doy Sénégal.
Nga yëngu ci wàllu càmm, jiite it association bi nga xam ne moo ëmb les jeunes éleveurs du Sénégal. Ñu bëggoon a waxtaanee ak yow jafe-jafe yi nga xam ne éleveurs yi ñu ngi koy am ci période tabaski. Muy daral yi, ndax fi ñu bëgg am ay points de vente am nañ ko, ndax am nañu sécurité, ndax jafe-jafe yi ñuy am?
Waaw, am nañu ay jafe-jafe ci wàllu transport bi, parce que boo jëlee Daara Jolof, li ñuy jëlee foofu ay oto dafa bari. Boo demee ay Kawun, ay Missirah, mënuma la ko sax expliquer. Boo jàpp naa loolu may jafe-jafe bi gën a rëy.
Mooy transport bi.
Waaw. De beneen bi, xam nga boo jëloon lu mel ne Deux Voies Liberté 6, xam nga Promovilles dafa jaaroon foofu. Ñu toxal leen, ñu yóbbu leen CIS bi. Am na li nga xam ne tane na si, am na li nga xam ne tanewuñ si. Bu ñu sañoon daal ñu gën a yokkal élevage point de vente yi.
Non, ñu ñëw ci taxaw foofu.
Sécurité bi.
Deux Voies Liberté 6 yi, xam nga ay point de vente la woon. Mais projet Promovilles moo fa jaar.
Waaw.
Fan lañ leen yóbbu?
Foire bi lañ leen yóbbu si biir CICES. Man maa ngi foofu.
Ah, est-ce que foofu gënul?
Waaw, bu dee loolu moo gën si Sénégal rek, loolu moo gën.
Non, xam nga yaa nekk ci secteur bi.
Waaw.
Yaay sàmmkat, yaay jaaykatu xar, yaa xam li ñuy wax. Yaa fa am point de vente. Ndax biir CICES nga xamante ne ji structure la, centre la, lieu la bu ñu xam ci njënd ak njaay. Ndax yóbbu leen foofu gënul woon di leen bàyyi ci Deux Voies Liberté 6 yi ak lépp lu ci am nag ci ay conséquences?
Jàpp naa lu gën la. Pour ma confirmer la ko.
Ayca, ñu ñëw léegi ci wàllu kaaraange gi ci daral yi, ndax xam nga booy jaay xar, da ngay soxla sécurité, da ngay soxla courant, da ngay soxla am ndox. Wàllu kaaraange gi ci point de vente yi.
Waaw, loolu daal tane na si. Waaw, am na lu xam ne tane na si fi ñu nekk, mooy fu ma visité yëpp, lu mel na daral Foirail, lu mel na Rufisque, lu mel na Kër Massar, lu mel na CICES, alhamdulilah.
Amu leen fenn fu ngeen dégg ay jafe-jafe wala ay rëq-rëq ci daral yi, pas Dakar rek, mais ci seen structure yëpp, parce que Association des éleveurs du Sénégal la ñu wax. Donc yamu leen Sénégal rek. Du waa Sénégal, waa Dakar rek kay tabaski également.
Waaw.
Donc yeneen daral yi ci réew mi.
Amul lenn li nga xam ne yow signal nañ ci bu dul Ay transport bu seer bi. Transport bi moom vraiment li mu seeree moom li Yàlla xam doy na. Waaw, ripaas bi ne ñoom nañu gën a yokk ripaas bi, ñu gën a góorgóorlu si ripaas bi, ñu ngi koy séddalee li mu waree, kon nañ ci gën a góorgóorlu.
Ci sa, allez-y.
Transport bi daal am nañ si ay jafe-jafe.
Ci sa biir wax damaa dégg nga ne da nga joxe woon idée. Mooy que bu ñu bëggee weesu coowal xar manqué nag xar manqué wul, nañu yokk xar yu jigéen yi ngir reproduction bi mën a bari, xar di mën di am par période tabaski. Idée boobu noonu, ndax wax nga ko ña nga ko war a wax? Bu dee waaw, lu tax doxul?
Fi ma ko war a wax, wax naa ko. Même bi ma ñëwee fii bu mujj fii, maa ngi leen félicité si loolu. Bi ma ñëwee fii, forage pastoral yi nga xam ne dañu doon jàmmaat ay ndox di jaay nag ndox bi ay 700 cube, 750. Bi ma ko waxee fii, ministère bi jël na si ay mesures. Jàpp naa forage yooyu yëpp Yàlla def na muy tane. De di ñaan état du Sénégal, forage yooyu dañ koo jël ñu seere ko, parce que forage yi am na li nga xam ne dañuy jël forage yi comme li président de la République bi passé defar forage jox ko peuple bi, benn nit rek ñu jël ko di fay ko nit yi lu seer. Loolu lu ñu war a xoolaat la. Beneen bi li ma bëggoon wax, xam nga àll bi fii en tant que ñoom bayuñ, bu tawee léegi ñu commencé góob ñax bi yëpp yóbbu. Problème di duñ jóge ay jafe-jafe. Loolu fokk Comme léegi xam nga bu tawee léegi, ñax bi day sax.
Maanaam? Waaw.
Bu saxee am na ñi nga xam ne dañuy jël ñax bi da koy jël di jaay, de gars yi dañuy dem di mangaan. État du Sénégal gis nga loolu bu si jëlul.
Maanaam ñax bi bu tawee ba àll bi naat.
Commencé naaj.
Ñax mi jur gi war a dem lekk.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne ñoom dañ koy dagg.
Dañuy ñëw.
Jël yóbbu jaay.
Waaw, débb jaay. Loolu moo tax ñu jógee Waala, ñu jógee Jolof dem mangaan ñax moom. Gis nga loolu moom état du Sénégal bu si jëlul mesure, cas bu gën a rëy si Sénégal mooy loolu. Bu yeboo nag état du Sénégal moom mu jël si ay mesures, parce que loolu lu mën a yàq élevage la. De man Mamadou Mohamed Ndiaye, man def ma jaaxal, man président des jeunes éleveurs du Sénégal. Man ma am récépissé di présenter ay mouvement. Man heure bu ma ñëwee fii wax problème sénégalais yi, am ay nit yoo xam ne dañuy jóg ñëw fii di ma jéem a attaqué wala di wax si man. De man damay wax suma diggante ak suma borom. Man depuis 15 ans maa ngi fii dem, man partenaire groupe Futurs Médias la ak TFM. Di liggéey ak ñoom.
Non mais partenaire réew mi sax.
Waaw, partenaire réew mi.
Parce que élevage moom.
Waaw.
At réew mi ko soxla.
Ba pare moo nekk opérateur. Ba pare yow moom ku soxla xar lu mat 1000 xar ba 2000 xar, indil ma ay contrat convention bu leer nañ, ma jox ko 6 mois ba 8 mois ba un an. Te saa yu ma ñëwee wax rek am ñi xam ne amuñu xar, amuñu xam-xam, amuñu nag, ñëw dem attaqué. De nit yi bu ñu amee problème, bu ñu ma ko waxee du ma ko wax. Forage yi, bu ñu jàppee forage yi, tëj forage yi, du ma ko wax. Bu ma gisee ay nit am ay complot nekk ministère élevage taa Wade taa Macky Sall, ñoom ñu ñëw def ay jël jënd ay ministre, éleveurs yi du ñu wax. Mobilisé bu ñu ay jom jël ay jaaykat ndox ak jaaykat banaan yi mobilisé ànd ak ñooñu. Est-ce que ñun dinañu nangu loolu? Ba may waxee rek seen dunguur yi ñëw fii dama attaqué.
Mais El Hadj El Hadj Malick Ka.
Loolu nekkul li gën. Waaw.
Ñun lii la ñu soxla.
Waaw.
Réew mi ñu mel ne yow la ñu soxla. Mooy ñoo xamante ne ji dañuy gis lu doxul ci ab secteur. Buñ ko seetaanee mu yàqu. Ñu dem ci média yi, waxtaane ko fa, alerter kilifa yi dégg ko, indi ci saafara.
Bu ma ko
Lii nag boo ko dee def, bul bañ ku la ci mere, parce que yoonu dëgg boo ci nekkee da ngay wét. Bul bañ ku la ci xarab, bul bañ ku la ci tëkku. Yàlla sunu borom rek kay mën. Li ngay def, ñi tax nga koy def wala li tax nga koy def, engagement personnel la. Sàmmkat nga, xamoo lu dul càmm. Secteur bi sa deret la nekk. Donc amoo droit di taxaw di seetaan ñu koy yàq. Donc attaque yoo ci mën di dund, loo ci mën di dégg, du tee li ci am te sénégalais yi war ko xam. Bul di hésiter di ko partager ak ñoom, lu mu mën a jar nag. Léegi beneen laaj bi ci des mooy Allez-y.
Mun naa yeggale li ma doon wax. Man mun naa la comme sama récépissé mu ngi nii.
Waxul.
Waaw. Man bi ma waxee fii problème affaire ndox bi, l'état du Sénégal dem jëm rek li ci problème ndox bi. Suma récépissé ngi nii. Léegi nag yow, est-ce que man ma am ay xar lu mot ay 1000 ak 2000 xar, ma koy wàcce foire bi ak des voies Liberté 6 bi ba pare, man ma nekk ay opérateur bu mag, man duma wax. Lu tax man duma wax? Man lu ma jàpp lii de yàq élevage dama koy wax. Man faale wu ma affaire nguur, faale wu ma, man sunu borom laa faale ak peuple sénégalais yi ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Man kenn terewu ma. Gis nga li yàq élevage, Duma si tayal wax, dem si wax. Ñooñu nag bu dee am na xam ñoom seen papa moo leen di yónni, man kenn nekkul sama papa, man sunu borom laa gëm. Man lu ma jàpp loolu mooy yàq élevage, man loolu lay wax, parce que ba ma ñëwee fii jooytu affaire ndox bi, gis nga état Sénégal réglé na ko. Tey nag yi ñu ngi foofu naan ay ndox, forage yi ñu ngi koy ñu mu ngi jaar yoon. De ñoom ni ñu am seen ay lobby yu ñuy def, kii du wax, kii mooy wax.
Très bien.
Waaw.
Léegi loolu leer na.
Waaw.
Wax nga fi
Te aussi maa ngi leen sant si loolu.
Très bien.
Groupe TFM, parce que ñoom ñoo def loolu.
Très bien. Wax nga ko fi, mooy fii nga ñëw jooy problème mu ndox mi.
Ñu réglé ko.
État bi réglé ko.
Waaw.
Sànq wax nga fi problème mu ñax mi ñuy dagg.
Waaw.
Jur gi duñu am luñ lekk ba tax sàmm yi di màngaane.
Waaw.
Amaana kilifa yi yor loolu dinañ ko lijjanti.
Waaw.
Ñu ñëw léegi ci tabaski bi. Li tëj bopp borom kër yu bari. Muy xar ne nga ma am na. Mais njëg gi.
Waxoon naa ko fii. Waaw, xar am na.
Njëg gi Prix bi, njëg gi, xam nga xar am lu baax la. Mais ndax mi ngi jar?
Mu ngi jar. Mu ngi jar.
Lu koy firndeel noonu ko mën a leer?
Li koy firnde, sa partenaire yi jógee fii di jël ay xar, ñoom xam na ni xar yi ñu ngi jar.
Non, fii du ab takk. Fii maanaam du Sénégal.
Sénégal yëpp, Sénégal yëpp.
Voilà.
Ku dem point de vente, ku ak diggantam ak borom point de vente bu ne mu ngi am xar, macha Allah. Mu ngi am ay prix yu nga xam ne mu ngi méngoo ak poos nit yi. Ku bëgg lu baax nag da ngay def lu baax. Ay xar yi nag yemuñu.
Voilà, fu ñu tàmbalee ak fu ñu yem, wala fu ñu tàmbalee
Am na xar yoo xam ne ay 80 000, 90 000 ba 150 ba 200 000 ba 250 000 am na. Waaw.
Kon gisu leen daal benn changement ak yi woon, maanaam ak différence ak yi woon at yi weesu?
Man gisuma benn changement bu si am. Amul lenn li changé, parce que li ma gën a jaakal si élevage sax, sànq maa ngi koy wax tout à l'heure, ñi nekkoon fii ñoom ñoo nekk fii ba léegi. Ñi doon jënd ay ministères yi taa wadd ba léegi ñoom ñoo ñëw fii di jënd ay ministres, di ànd ak ñoom jël ay hélicoptère di dem si àll bi, di wane, di dajale foofu xar àll yi, mu ne seen xar lañu ba pare. Man daal Comprendre na ma quoi.
Man non. Man mi sax comprendre ma li
Waaw, man ba léegi man comprendre na ma élevage.
Waaw, mais nga ne ñii doon ànd ak Abdoulaye Wade ñoo fi nekk jamono yu Macky, ñooy jël ay hélicoptère, comprendre ma.
Yow mii sa bopp yaa ko mën a siisal sa bopp. Yow gis nga ñi doon tàgg fii Macky Sall di ànd ak Amadou Ba, di jële ay nagu Brésil, di wax lu fu lu ni ñun ñoo koy fal, ñoo koy defal nangam. Boo léegi ñoom ñoo fi ne boo léegi dara jógewul fii. Ba pare ñoom ñu am complot ak ministère de élevage, dégg nga, ñoom ñoo nekk fii ba léegi. Nag ñu musoon jël, yow gisoon nga fii nag yu Brésil yi jóge woon fii, yow kees nit yi indi ko, jox leen ay 2 milliards 500 millions. Ñu indi nax yooyu, ñu yóbbu foofu Amadou Ba bu mu nekkee premier ministre, ñu nekk ñun dinañ la fal. Est-ce que fal nañ ko? Yaa ngi nii journaliste ka, yaa ngi def sa métier, te xam nga si dara, te xam nga si li ma lay wax. Est-ce que fal nañ ko? Ñooñu rek ñoo nekk tey si nguur gi, moom la ministère di àndal, ñoom ñoo ko yóbbu Seras, ñoo ko jëlal ay hélicoptère di ko yóbbu ay dëkk ay dëkk, dajale xar dëkk yi foofu, ñu def ay campagne. Man loolu moo ma jaaxal. Dara saasiwul fii, amul lenn li xam ne li gouvernement Sénégal waxoon dina ko sensé, ministère de élevage sensé na ko. Te ministère de élevage, ñun bu ñu sañoon.
Même système bi la daal.
Même système de. Ñun bu ñu sañoon, ministère de élevage day am indépendant boppam, doo ko jël nga boole ko ak agriculture, def comme ay saaru dirison nii. Man loolu gënaloo ma, man personnellement. De beneen bi.
Waaw, mais est-ce que aussi tamit, xam nga léeg-léeg dañuy dégg jàppante diggante éleveur ak agriculteur. Ñu jàpp ne bu ñu boolee secteur bi def ko benn, di xam li metti ak li neex éleveur bi, di xam li neex ak li metti agriculteur bi, est-ce que également du gën a yombal liggéey bi ba tax dootuñuy réerooti bay jàppante?
Xam nga nit yi, homme d'affaires yi ñooy réeral nit yi. Xam nga tey élevage bu amee problème wala agriculture am problème, gis nga ministère bi bu mu laaj kenn, na dem ba si éleveurs yi, vrai éleveurs yi, moom mu laaj leen, vrai sàmmkat yi. Man muñ ma laaj de, man nañ dem ba sàmmkat yi nekk foofu.
Maanaam wàcc ci terrain bi.
Wàcc ci terrain bi, waxtaan ak moom. Président de la République bu falee ministère élevage, dégg coow ba mu dem si ministère élevage, na dem ba si éleveurs yi, na dem ba si agriculture yi, laaj leen. Loolu mooy yoon. Parce que fii man boo léegi comprendre ministère élevage, boo léegi dama ko mos a comprendre ba ilaa yow ma diin, parce que li fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi. Di ñëw complot ay nit, boo waxee ni tiital la, ñu ne dañ lay tëj, dañ lay def nangam. Te fii sunu borom moo fi ne.
Mais nee nga également boo sañoon duñ boole agriculture ak élevage.
Nañ jox ministère élevage.
El Hadj Malick, fayal sa téléphone.
Waaw, comme li mu nekkee woon.
Ok.
Li mu nekkee woon. Li mu nekkee woon.
Maanaam séparé département yi.
Waaw.
Bi agriculture, bi élevage.
Waaw.
Lu tax?
Ñun loolu la ñu bëgg parce que dafa bari. Xam nga ministère élevage, ñun daawoon nañu dem jëli ji ay xar. Ñun di ñu woo ministère bi direct, problème bu amee ay problème ni suñu sew yi. Moom di def intervention direct.
Ah, da nga gis ne élevage dafa diis diis goo xam ne mënut a ànd ak leneen.
Ak coow bi. Mënul ànd, dafa diis. Mënul ànd, c'est impossible.
D'accord, léegi bi ñuy wax ci jafe.
Ba pare ñu teg ko ci yoon. Buñ ma laaj, bu ñu laaj kenn, bu ñu financé, nañ financé éleveurs yi, vrai éleveurs yi. Man buñ ma financé man, bu ñu financé keneen ak keneen, parce que nañ dem ci éleveurs yi ñu financé leen.
Éleveurs yi, bu ñu leen doon financé, war leen a jàppale ngir ñu développer seen activité, lan la ñuy soxla?
Li ñu soxla ñu comme ça finance bi ngay ñëw di leen jox ay 3 mois, 4 mois, 6 mois, bu jox leen ko un an, nga accompagner leen. Forage pastoral yi, nga jël ko nga teg ko ci yoon. Sous-préfet ak préfet yi ñu contrôler lépp lu jaarool yoon, ñu teg ko ci yoon. Financement yi ñu jox xale yi wala mag yi, ñu bañ ay intermédiaire, nga jox leen, nga accompagner leen, fu xaalis dugg nga xam ko. Man kenn musuma financé ci
Mais est-ce que également éleveurs yi, avant financement, jàppoo ne formation lañ gën a soxla également? Parce que xam nga àdduna day dox.
Waaw.
Élevage ni mu meloon il y a 20 ans ci ginnaaw, du noonu la mel tey.
Waaw.
Muy Sénégal di ci bitim réew. Te ñu gis ne bon, ci secteur yëpp, du sax ci éleveurs yi kese de. Même ba ci métier mi may def sax, formation da ci am daf ci am soxla. Est-ce que ni ngeen di sàkkoo financement, accompagnement, est-ce que formation waru ko jiitu d'abord?
Dama ne son yi ma gis, ñi nekk ci élevage, boo leen accompagner da nga mën a am dara. Loolu man maa la ko wax, ñoom xam nañ ko.
Accompagner leen ci ban fànn?
Boo leen joxee xaalis.
Waaw, loolu mooy finance.
Waaw, mu financé leen xaalis.
Waaw.
Nga conseillé leen li ñu war a def.
Mooy formation bi.
Waaw, nga yokkal leen xel, du ñu mës a am problème. Ñoom xam nañu fu ñu mën a jaar boo élevage mës a débloqué. Parce que même boo bëggee am ay employé si wàllu élevage, da ngay ñëw si daral bi, nga créer ay boucher yu mel na fora, nga créer foofu boucher bu am doole. Léegi son yi da nga jël ay 500 employé, nga jëm Touba, chaque màggal Touba ay lu mat ay junni junni nag la ñuy rey foofu. Ñu defar foofu boucher bu am doole. Nga am employé, nga dem si Tivaouane nga def ko. Est-ce que état bi def na ko?
Mais est-ce que yéen proposé ngeen ko état bi?
Waaw, dama ne état moo war a ñun dañuy propos, ñun duñu am na ñi nga xam ne du ñuy wax. Bu ñëwee ministère élevage du ñuy wax. Ñi fi nekkoon taa war ba léegi ñoom ñooy wax. Ñooñu rek ngay gis ak seen dunguur yi ak ñi leen tàgg. Boo waxee sax dañu lay rey. Man maa la wax loolu. Te damaa gum liggéey. Man damaa gum liggéey parce que man maa ngi koy féliciter ku mel na Yaaya Sow. Damaa dem di dem visite si amitié bi, ma gis ko moom mu ngi taxaw foofu di jaay ay xar. Ku mel ne loolu dafa am solo, dégg nga.
Laaj bu mujj bi may mujjee mooy ñu bëri jàpp nañu ne association éleveurs yi dafa bëri Sénégal. Am na boo jiite. Am na yeneen ak yeneen. Ak nu ñu ko mën di tuddee, ay éleveurs la ñuy taxawoo. Est-ce que jàpp woon ne bu ngeen booloo woon, ci ngeen di ëppee doole, d'autant plus que yéen a bokk cause bu ngeen di xeex?
Waaw, mun naa la tontu si loolu.
Allez-y.
Gis nga, xam nga man, ñu yor affaire élevage, ministère bi, képp ku wàcc fii point
El Hadj Malick, bàyyil ministère bi te ñu wax ci association yi.
Waaw, si loolu lay wax.
Allez-y.
Foofu lay wax. Xam nga association bi ñu fi ëpp bokk amul njëriñ. Man bu ma doon dekk ministre, damay dem si vrai éleveurs yi ak opérateurs yi.
Mais vrai éleveur noo koy xamee? Xam nga duñ lu ñu bind cib jë.
Waa, dama ne xam nga man tey foire bi boo ma demee fa damay wàcc foofu ay xar. Boo demee lu mu tudd amitié, da nga gis ñoom yaaya di wàcc foofu ay xar. Boo demee feneen nga fekk foofu ay ñoom Aliou Dembourou, ay ñoom Ismaïla, ñu ngi wàcc foofu ay xar. Xam nga loolu si l'espace yooyu ngay xamee kii am na dara wala amul dara.
En toute façon am nañu mécanisme yu leen mën a permettre ñu xam ñan ñooy vrai acteur de l'élevage.
Ñii ñëw fi indi fi ay xar. Awa am nañu l'espace, da ngay dagg l'espace ñu xam nombre xar yi. Service élevage bi nekk foire, boo demee foofu ku wàcce foofu xar yu ëpp dinañ la ko wax. Xam nañu yoon bi, ñoom ñoo bëggul jaar si yoon bi. Dafa am lu nekk si biir, ñoom waxuñ ko.
Ay ca léegi
Waa, di ñaan président de la République loolu na si bàyyi xel.
Très bien, léegi eggale ci li ma laajoon mooy lu tax mun leen a booloo pour gën a am doole?
Dama ne xam nga Mënuñu boole ba ilaa yawma diin, parce que dafa am ñu xam ne ñu nekk ci dëgg ak ñu nekkul ci dëgg. Am na ñu bëgg moom mu doog defar seen lobby, defar seen kër, defar seen àndandoo, defar seen dunguru yi. Déggoo ma de?
Si.
Ñooñu duñu mos a bëgg affaire bi baax. Gis nga 2 milliards 500 mille boobu. Ba léegi ñoom leer nañ def audit ci élevage.
2 milliards cinq.
2 milliards 500 millions bi ñu yóbbu woon Brésil. Déggoo woon fii ay race di dolli. Déggoo woon am ñu lekkoon xaalis bi. Est-ce que nit yi dañ ko wax? Ba léegi ñoom duñ ko wax. Xaalis boobu fan la dugg? De ku wax rek ne tiitalaateel ñu ne dañuy dem tëj la. Damaa jàpp yoon Sénégal ñëpp la nekkal fii, nekk lul fii ma dem ma nekk lul fii ma Sàmba. Comme TFM li ngeen nekkee indépendant, ku am fii problème ñëw jooytu, ngeen réglé ko. Wax dëgg Yàlla, man élevage loolu laa jàpp, loolu moo koy doxal.
Très bien. Léegi loo xam ne dund ngeen ko ci tabaski ren gi te bu ngeen sañoon du am pour tabaski yi di ñëw, lan la? Wax nga ma sànq transport bu cher bi. Wax nga ma point de vente yi. Am na yenn.
Ak aliment de bétail bi. Ñu gën ko wàccil, wàññil ci éleveurs yi. Waaw, ba pare ñoom ñu xoolaat ko bu baax, comme beneen bu nekk international boobu, ñoom ñu defaat bu mel noonu, buñ ko amee ay usines yu ko mën a produire.
Dégg nañu état bi wàññi njëg yi wala yenn ci njëg yi, dégguñu ci ndawal. Jàpp nga ne ndawal gi mën naa wàññeeku?
État mënul yokk njëg, mënul wàññi njëgu yàpp. Amul benn décret boo ko gisee nga wax ma ko.
Non, damay laaj, jàpp nga ne war naa mën a nekk?
Li mën a wàññi yàpp bi rek mooy li ma la wax.
Xont bi yomb.
Compte bi yomb, ñu teg liggéey bi ci yoon. Intermédiaire ñi fi ne, loolu ban wax naa ko ci plateau bi boo sonn, intermédiaire yi. Ñoom ñoo koy seeral ba pare nag ñoom ñu am seen dunguur.
Dunguru mooy lan, Malick?
Dunguur mooy ñi leen di topp di leen woyaan, topp ber yi di woyaan di ñaan xaalis. Man duma dem bere kenn, duma woyaan kenn, sunu borom laa yaakaar ak suma xar yi may jaay ak sama nag yi. Xam nga ñi nga xam ñoom la ñu topp di woyaan, ñoom ñooy dem. Dégg naa fekk ngeen éviter ay nit. Yéen bu ngeen éviter ay nit, yéen ban base ngeen koy éviter? Man yéen ne war ngeen gëstu loolu, ngeen xool ko, yéen journalistes yi.
Ñun?
Waaw.
Ça veut dire?
Comme ça yéen bu ngeen éviter nit, da ngeen jàpp moom def am organisateur bu mu jiitee. Wala moom mu am nekk opérateur.
Seydi Hadji Malick, te nga Mbaye Malick, te nga yem sax.
Waaw, dama ne non, damay wax rek.
Invitation.
Waaw, dama ne non, ngeen jéggal ma si loolu.
Allez-y.
Bu dee am naa fi ma juum. Ngeen gëstu ko, est-ce que kii am na ay jur? Est-ce que jiite na syndicaliste wala jiite ko? Est-ce que am na ay point de vente fu muy wàcc ay xar wala amu ko? Loolu dafa am solo.
Leer na.
Parce que yéen fii dafa leer, seen télé yëpp a leer, macha Allah.
Jërëjëf.
Te nit yi dañuy, nit yu bari ñoo leen di seetaan. Bu problème amee, nit jooytu ko fii, wax dëgg Yàlla dañ koy saafara. Te di leen sant nag.
Jërëjëf.
Di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di sant seen personnel bi.
Jërëjëf.
Sant Youssou Ndour ak tous les personnels bi yëpp.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Di leen sant, di leen gërëm.
Fàttali téléspectateurs yi ñu doon seetaan ni kii ngeen di gis moo jiite Association des jeunes éleveurs du Sénégal, El Hadji Malick Ka la tudd. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti, fii la ñu yem ak yéen ci soir d'info. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.